Léegi yow, ana oto bi la Macky Sall jëndaloon?
Macky Sall nekk na fi ba jóge fi, musuma jëndal oto.
Yow sa oto bi nga xam ne miir bi daf ci daanu woon, Macky Sall jëndalu la ko?
Barki Seydil Hadji Malick, jëndaluma ko.
Kon yow li nga doon wax naan oto bi ma Macky Sall jëndal moom la miir bu daanu, dara du ci dëgg.
Barki Alquranul Karim, ay fen la.
Ah bon?
Billahi wal kitaabi.
Ah, man de bàyyi naa àdduna. Lii nag la booy naan jomme mun heure. Sama gaay, damaa yaakaar ne man kii toog du Oustaz wala man mii maa nekkut Bamba. Non, kii man la. Gaay ñu dem vaar, ñu ñëwaat ñu déglu Oustaz waxoon.
Ñu ni déetawaay jëkkëram muy boroom këram, di boroom këru réew, di boroom réew mi, am fu mu ñu teg di ñu yónnee teraanga. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Sama oto bii ñu yàq, miir bi yàq démb, moo ma ko jëndal. Da ngaa bari looy dégg Oustaz Modou Fall, Macky Sall la ko jëndal oto. Macky jëndaluma oto.
Comme que da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam te xamoo lu nu.
Non, jommeemul heure, man gëm naa ko tey moom, gëm naa ne jommeemul heure. Magum jëmu mu taxaw nga ne ko jant baa nga ne, mu ne la gisuma jant bi ci bëccëgu dara kaam. Loolu moom kenn mënu ci dara. Léegi ñu jàll ci leneen. Oustaz, dama dégg Baye Assane Mesere mu ne Aziz Ndiaye moo la tabaxal sa kër ga ca Tiwaawan.
Aziz Ndiaye musuma tabaxal sama kër Tiwaawan.
Non Oustaz, dégg ma bu baax, Aziz tabaxal la sa kër gi nekk Tiwaawan?
Mukk.
Sama gars yi nag, yéen a ko déggandoo. Man moom nee naa leen du ma fenal kenn parce que VAR am na fi. Léegi nañ leen dem VAR, ñu déglu Oustaz ay waxi démbam, ñu ñëwaat.
Yéeme mooy mu ñëw Tiwaawoon moom romb fi gis ni terrain bi dara tegoogul ba tey. Moo mais Modou, xanaa sa yaram daa tàng. Ma ne ko non, c'est que dafa am xaalis bu may xaar, bu ñëwee mu ne ma xoolal bur rëy, waxal rek, yoroo benn dërëm. Jaaral bureau suba ma jox la 5 millions nga départ. Ma jaar bureau, mu yëkkati 5 millions jox ma, ni ma tàmbalil. Ma tàmbali fondement, yëkkati ba kuule des ci. Mu jaaraat fi ne ma di ree. Mu jaar fi di ree. Ma ne ko Aziz, lan la? Mu ne ma jaar naa sa kër gi, xam naa ne kuulee la dese. Ma ne ko xoolal, man faalewuma la, Europe laa jëm, damay tourné ji, bu ma ñibbisee damay yor xaalis. Mu ne ma xam naa la yoroo dara. Yëkkatiwaat 5 millions joxaat ma, ni ma kuuleel. Barki démb daf maa woo ba mu ñëw ni ma xam naa ni nganale gi ak gan gi ak ziar général bi nit ñi dinañ bari. Yëkkatiwaat 2 millions jox ma. Kenn du ma may terrain di ma tabaxal, man kenn du ma yóbbaale.
Ah, man nag war naa xoolaat saa bopp. Xam naa ni moom war naa dem Touba wala Tiwaawan nu wàccel may kaamil, ñaanal ma ci Yàlla.
Oustaz, kii du yow.
Dama lay leeralal, dama lay leeralal.
Taxawal Oustaz, Oustaz taxawal rek nag. Lan nga may leeral?
Man sa damaa mën sama nit.
Waaye yow tamit Oustaz, man sa nit ba ci lan?
Mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul.
Non, man nag li ma neex ci moom mooy fenkat bu sérieux la. Day fen li muy fen ba noppi taxaw na man la maa fen. Léegi nag damay dem ci sa naataango bii nga xam ne Oustaz la comme yow, di Oustaz Pape Hann, man laaj ko lan la Yàlla wax ci fen.
Tey nag li nu bëggoon a waxtaane ak Oustaz Pape Hann mooy fen. Ndax dem nañu Pape ba fen nar a tukkal àdduna. Dem nañu ba fen dafa mel ni nit ñi xamuñu danger bi ci nekk. Ma bëggoon Pape nga wax ñu lan la Seyduna Muhammad wax ci fen.
Mais Alaaji Moodu, keroog bi ñu ko laajee moom Rasulullah ne ko ndax jullit dana naan sàngara, mu ne seytaane mën na koo mën ba mu def ko. Ndax jullit dana njaaloo, seytaane mën na koo mën ba mu def ko, mu tuub delluwaat bañ caa delluwaat. Waaye bi ñu ko laajee moom Rasulullah ndax jullit dana fen, dafa jug toog moom Seydina Muhammad ak tëy ga ak hëyba ba kanam nga soppiku, mu ni leen al muminu laa yegzib, jullit du fen mukk moom Rasulullah. Kon kuy fen Alaaji Moodu bul ko boole ci jullit ñi. Kon kuy fen Alaaji Moodu bul ko boole ci jullit ñi.
Léegi nag Oustaz, dégg nga li nga xam ne moom la Oustaz Pape Hann wax ci nit kuy fen, te bi mu koy wax yéen ñaar yéen a toog, yow yaa ko laajoon laaj bi. Xam naa bu doon man a moom doo ma gëm parce que man ennemi nga ma jàppee, mais man jàppee ma la ennemi, man dama lay noose nii rek parce que man a yow xamante ne bu baax a baax nan nga doo ngaaga. Léegi bu loolu jàllee Oustaz, dama dégg sénégalais ñu ne Oustaz daa mën a ñaan. Yow lu tax nga mën a ñaan?
Man duma ñaan.
Non Oustaz nag, nan waxante dëgg rek. Oustaz nag ñaankat nga, da nga naan kay da ngaa nekk ñaankat bu nandite rek, xam ni ngay ñaane, ñun xam nañ ni mu demee nante nga. Léegi oto Macky Sall bi nu mu demee, oto bi la Macky Sall mayoon?
Mi sekk yow boo analyser du ma critiquer, journaliste nga. Ameth Ndoye bu analyser du ma critiquer.
Ameth du journaliste de.
Wala boog am na maanaam même bu dul journaliste xam na wa maanaam mën na Mën na chroniquer.
Mën na chronique.
Li ma mënta convaincre mooy comédien bu perte Di ma chroniquer lu may dégg mënta nekk. Mboolem site internet boo xam ne dangaa jàpp ni wax ji ma wax yow laay waxal, maa ngi lay jéggalu te waxuma ak yow. Ñetti nit laay waxal.
D'accord.
Ñetti nit laay waxal.
D'accord.
Yu tekkiwul dara, baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg, ay naaféq lañ. Man lañ gën a bañ ci seen àddina, man ñoom laa gën a bañ ci sama àddina.
Oustaz, loolu rëy na ci.
Loolu dong la ami sekk, amul leneen.
Ah bon?
Mukk. Dama lay leeralal, dama lay leeralal.
Jox la loo xam ne waa kay.
Man sa damaa mën sama nit. Mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul.
Ah bon?
Waaw. Macky jëndalu ma oto, musuma jëndal oto.
Gars yi, yéen a ko déggandoo nag. Oustaz nee na Macky Sall mosu ko may oto. Bu fi kenn génn naan ko oto bi la Macky Sall may.
Pourtant man li may wax ci Macky Sall lépp ak fi ma ko teg ak fi ma toll, mën nga jàpp ne Oustaz Modou Fall Macky jox na ko 100 millions.
Waaw, loolu moom loolu la Sénégalais yëpp jàpp, parce que yow yaa toog fii na Macky Sall may na ma xaalis, donte nag waxoo woon somme bi.
Xam nga ñaata laa mas a lekk ci Macky Sall?
Ñaata nga mas a lekk ci Macky Sall?
10 millions.
10 millions xaalis la Oustaz nag, bu ko xeeb.
Xeebuma ko, mais dama lay wax.
Wax pour lan?
Pour ñi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ni Macky daf maa defal àddina ak li ci biiram. Macky toppewu ma ko xaalis, man maa ko bëgg.
D'accord, mais nan nga gisee gars yi nga xam ne ñi ngi ci internet yi di la critiquer?
Yow boo analyser du ma critiquer, journaliste nga.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Ameth Ndoye bu analyser du ma critiquer.
Si Oustaz, teggil sa tànk nag, li ngay daw bari na. Ameth Ndoye du journaliste de.
Ko da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam te xamoo lu nu signé.
Wala boog am na, maanaam même bu dul journaliste xam na wa maanaam mën na
Ahmed, baal ma.
Mën na chroniquer.
Mën na chroniquer.
Pourtant yow ñi tax ngay wax muy Sa Ndiogou, Baye Assane ak Sohaibou, ñoom ay chroniqueur lañ.
Ma mënta convaincre mooy comédien bu perte di ma chroniquer lu may dégg mënta nekk.
Oustaz nag, bu ñu waxantee dëgg rek, gis nga comédien bu bert dem ba nekk ab chroniqueur boo xam ne Sénégalais yëpp ko nangul ndax lan wax dëggam, man moom moo ma gënal Oustaz buy fen. Wax dëgg fa Yàlla, maa ngi tuum nag.
Da ngaa jàpp ni wax ji ma wax yow laay waxal.
Non, man xam naa ne waxoo ak man de.
Maa ngi lay jéggalu te waxuma ak yow.
Même man mi aussi waxuma ak yow de, Oustaz yi rek laa wax.
Ñetti nit laay waxal.
Muy kan ak kan?
D'accord.
Ñetti nit laay waxal.
Non, man waxuma loolu, kan ak kan la laa wax, wala da nga ragal a jaar seeni tur?
Baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg, ay naaféq lañ.
Mais yow fan nga teg na ñooñu ay naafeq la?
Man lañ gën a bañ ci seen àddina, man ñoom laa gën a bañ ci sama àddina.
Oustaz nag yaa ngi mer.
Loolu dong la ami sekk, amul leneen.
Yéen sama gars yi ñoo ko déggandoo, yéen ñëpp dégg ngeen li nga xam ne moom la Oustaz Modou Fall wax. Moom day ñëw wax tey dëggal ko ba nga ne dëgg la, mu ñëw suba weddiwaat boppam, même personne bi. Ginnaaw suba mu ñëw taxawaat ne li ma doon wax démb ak barki démb yëpp dara du ci dëgg, maanaam dama doon fen, te du ci ruus dara, ndax moom fenkat bu sérieux la, comme ni ma leen ko waxee sànq. Loolu ma gën a neex ci moom nag, fenkat bu sérieux la. Man dama bëgg genre nit yooyu koo xam ne boo fenee say fen da ngay nangu ne man damaa fen. Dégg naa ko nag bi Pape Cheikh Diallo génnee def sortie, mu génn di dal ci ñi nga xam ne ñooy site internet yi, yenn influenceurs yi ak chroniqueurs yi, parce que nee na coowal TFM coowal famille la, seen yoon nekku ci, da ngeen war a bàyyi ñun suñu biir ñu régler ko, yéen seen yoon nekku ci, war leen ci wax. Ma lay wax ne nag Oustaz Modou Fall, ba nga xamee loolu, ñun patriotes yi ak Ousmane Sonko suñu diggante da nga ci waroon a génn, parce que diggante papa la ak doom, ñun noonu la ñuy doxee. Te yow fii nga toog plateau dugg ci diggante Ousmane Sonko ak patriotes yi ba lu nekk fekk la ci, ba nga daw reculer sës la ci miir bi ba di la xoos. Tey nag nga ne yaay da ngay ñëw dalaat ci yeneen patriote, mais xamoo ne ay patriote lan, muy kan? Sa Ndiogou, Baye Assane ak Sohaibou. Jàppal ne luñ la attaqué woon bële passé bi nga ñëwee dal suñ kaw, nu ko raw da nga ko gisaat, parce que ñooñu ñooy suñuy mag ci biir patriote yi, te ay nit lañ yu ñu respecté, te ni protéger Ousmane Sonko ñun noonu la leen di protéger, parce que ñun ay défenseur du projet la, te gardien bu amul défenseur lay yomb a dugal, te ñun nuruwun la koy jël bii. Xamal li ngay wax nag, mais bul xam loolu lay tontu. Say boo nga préparé wu te pare pour dem ci site internet yi, te xam ne da nga dégg lu ne, di nga gis lu nekk. Duñ tooñ kenn, duñ dugg ci kenn, mais saa yoo jugee dal suñ kaw wala nga dal suñ nit, dinañ génn ñu taxaw assumer suñuy responsabilité, jàkkaarloog ak yow, wàccee la. Jaa ngeen jëf.
Nit ku soxor naafiq mënuma chroniquer lu may déglu.